Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Laan bikum campagne bi dagaan baatu askan wi ngir jongante njiitim réew mi fañ koo tàmbali niki démb ci réewum Sénégal. Candidat yépp fa ñoo wane seen bopp, ñii ci joxe seeni programme, ña ca des fa ñoo xamal karawaan, ñeneen ña def mobilisation meeting, ña ca des dugg ci kër yi askan wi ngir ñu wotal leen. Sud Quotidien moo ñu ko xamal. Ca geneen wàll ga, candidat yi tamit yëkkati na ni seeni kàddu ca RTS ngir dagaan baatu askan wi, waaye fa ñoo seetlu nag ne Bassirou Diomaye Faye candidat moom ay kàddoom jàllut RTS, donte ay farandooram enregistré nañ ba pare, waaye CNRA fa koo bloqué ne Diomaye Faye rek candidat bi moo am sañ-sañu wax RTS. Walf Fadjri télé na ko Jomaay xebalal say ndaw ñu ñëw fii ñu may leen antenne ngeen wax ak askan wi, li leen RTS xañ ñun fañ leen koy jox. Walf Fadjri yéen a kaay moo ñu ko xamal. Enquête yéen a kaay ne campagne bi kay fa hubbi fi mu toll nii, waaye gaa ñi fa ñoo tàmbali di attaqué wante kenn may sa morom dara. Le Quotidien yéen a kaay ne campagne bi kay fa tàmbali ak fitna jàppante diggante APR ak farandooru Jomaay ya ca Parcelles Assainies. Bés bi yéen a kaay na fitna saboté campagne bi fi mu toll nii fa tàmbali. Yaw seetal. Bu taxatu nag gendarmerie nationale ndaje ma nga xam ne moom la Amadou Ba oote woon ca daluwaayu APR ba, konoon làmbaay fa fay ñaaw. Ña ñuy wax farandooru APR ca seen biir ñoo doon rayante ak a jàppante, ñii naan fay ñu suñ salaire ñu yoral ak ñii naan ñii dañ leen a yónni. Fa xam ñoo xam ne biir APR lañ nekk ay responsable ñoo bëgg a saboté Amadou Ba yàqal ko. Ñu ne déetewaay caravane Khalifa Sall fañ leen a songu, gaay ñàkkante fa. Naka noonu tamit jàppante am na diggante militant Benno Bokk Yaakaar ak yu Jomaay ya. L'Observateur ne ginnaaw jàppante yooyu tamit candidat yi seen faiblesse ak seen programme yi nga xam ne fa desee mat, ndax xam na ci ñoo xam ne seen programme yi fañ koo tënkut ci ay lim, maanaam chiffré wuñ ko. Lii yéene kaay ne fukki candidat yi ak juróom-ñeent kay démarré nañ seen campagne. Amadou Ba moom fa wax na noppi na ngir gouverner. Déthié Fall, Aliou Mamadou Dia bu PUR ñoom fañ doon ngoro ndaw ñi neexal leen ngir ñu wotal leen. Khalifa Sall fa xoo askan ñu tànn choix bi gën te mooy moom. Diomaye Faye, Habib Sy, Cheikh Tidiane Dièye ñoom fañ doon défendre seen projet bi. Thierno Alassane Sall, Boubacar Camara, Anta Babacar Ngom, Daouda Ndiaye, Serigne Mboup, Pape Djibril Fall ñoom ñëpp fa ñuy xoote ab changement bu ñu leen falee ñu jiite réew mi. Réew mi yéen a kaay ne jamono ji kay candidat yi fa ñuy digge rek, su ngeen ma falee faa leen di defal lii, faa leen di defal laa, lépp ngir bëgg ku leen fal. Info yéen a kaay ne waaye coalition Diomaye président yée tét tét démb mitin bañ amal ca terrain akapes fa fees del ba rembat bay tuuru, mbooloo moo xam ne kenn mësu koo gis, foo sànni mbattu fay tak nit ñu ñuul kuk. Te lu ko jiitu fa ñoo xamal karawaan biir Ndakaaru ak mbooloo mu bari moo xam ne fa jéggi dayo. Enquête yéen a kaay ne li ñuy wax démonstration de force doole yemut. Wal Fajir yéen a kaay ne Pastef kay démb fa wàccee terrain akapes ak Ndakaaru fa fees ba tuuru. Yor yor yéen a kaay ne mbooloo ma foo ko natt weesu na ko. Patriote yi fa ñoo rajaxe démb Ndakaaru. La ñu wane démb ca mbooloo gisuñ benn candidat bu ko wane démb suñu waxantee dëgg. Les ko yéen a kaay ne laneen luy dëgg mooy APR seen responsable ya fa ñoo wan ginnaaw Amadou Ba fañ koo seetaan. Yaw seetal. Responsable APR yi moo xam Ndakaaru Njaay moo xam diiwaan yi ci Sénégal yépp démb ñoom ñëpp fa ñoo banque seeni loxo, mitinuñ karawaanuñ pour Amadou Ba. Diiwaanu Kaffrine moom seen comité électoral ba fañ ko mujj sax tas ñoom. Direct News yéen kaay ne li ma gis démb kay moo tax faay laajte dëgg-dëgg ndax Amadou Ba waa APR yi fañ koo baax nekkatu seen candidat. Yaw seetal. Bi muy ubbi campagne am bi fa xoo mbooleem ay naatangoom ministre ya nekk ca APR ngir ñu ñëw fekkee si ko, waaye ñoom ñëpp fa ñoo bañ, kenn demut. Maintenant ministre bi ñuy wax Pape Malick Ndour moo fa demoon. Li gën a garaaw, Farba Ngom mi nga xam ne moo yor wàllu mobilisation ca APR demut. Naka noonu waa COJER yi ak maire demuñ, fa ñoo lànk. Alliés yi parti yi jàppale APR te nekk ca Benno Bokk Yaakaar fa ñoo bañ, demuñu. Kenn daal lañ fa gis mooy Aminata Mbengue Ndiaye PS, waaye Moustapha Niasse sax AFP demut, fa seetaan Amadou Ba. Samba Sy mooy ministre bi fi Macky dàq barki Dembo Ndiaye moom demoon na. Ñaari DG ñoo fekkee ndaje ma muy bu LONASE ak IPRES. Ñi des yëpp fa ñoo wan ginnaaw Amadou Ba. Ñu ne déeta waayeti meeting bi nga xam ne moom lañ bëggoon a amal ca Mbàkke fañ ko mujj neenal bàyyi, ndax responsable fa ñoo ragal dalal Amadou Ba, njiitaram Macky Sall rëq seen digg. Mujj gi Amadou Ba ak staffam ba ñoo mujj aw seen yoonu bopp tàmbali seen campagne, waaye seen problème ñoom mooy fa ñoo desee nekk ay politiciens. Yéen kaay bi yokkaat ci ne xaalis bi nga xam ne moom la APR war a génnee jox ko Amadou Ba ngir ñu séddale ko seen communes yi ci Sénégal yëpp ak diwaan yi ak wàllu matériel yi leen war a jox ngir ñu campagne ko, xaalis boobu ba léegi joxuñ ko Amadou Ba. Responsable yi ci commune yi tamit ak diwaan yi jotuñ dara. Zahra Iyane Thiam ne su fekkente ne Amadou Ba nekkatut candidat wu APR wala Benno Bokk Yaakaar wala fekkee fa ñoo xam beneen candidat nañ ko wax, moo gën jëf ju ñaaw ji ñuy def. Ma ngi ko ñaawloo ca Point Actu. Yéen kaay bi ne ko Moustapha Niasse sax ñëwut de, fa leen a seetaan. Enquête yéen kaay ne ki ñëw nag génn démb te ñu gëj koo gis mooy Idrissa Seck, moom it door na campagne am bi ci wax askanu Sénégal programme bi nga xam ne moom la fas yéene doxalee réew mi suñ ko falee, ma ngi ko tuddee pacte. Walf Fadjri yéen kaay ne Déthié Fall it ma nga doon joxe programme am ci ab karawaan bu mu doon amal. Keneen ku wax programme am mooy Anta Babacar Ngom, waaye bëgg-bëggam mooy politiciens yu màgget yi nii mu yóbbu leen à la traite, fa leen di puus ñu dem noppalu ji. Ma ngi ca Walf Fadjri yéen kaay. Le Mandat yéen kaay ne pourtant Benno Bokk Yaakaar fa mel ni daal boole nañ seen doole ja te Amadou Ba mooy favori ngir gagner élection yi. Point Actu.
Yéen a kaay mel ni ku naan ko waa yow li nga wax noonu moom foo ko teg? Yow Amadou Ba, Sénégal yëpp gis ne APR fañ koo néewal doole, kenn jàppalewut ko, yow ngay wax lan? La mu wax moom Bougane Gueye Dany mooy ne d'accordut ci waa PDS yi nga xam ne fa ñoo wax ne fa ñuy attaqué décret bi jàpp bésu datu wote yi, lépp ngir ñu neenal élection yi. Ma ngi ko ñaawloo ca Tribune yéen a kaay. Laas yéen a kaay na ko voilà, waaye man fay laajte, su fekkee PDS Karim Wade kalaame nañ fa les Cour suprême annulé décret ba nag, su boobaa lan la ñuy wax? Xanaa tàmbaliwaat yëf yi à zéro, wote ñàkk am 24 mars. La am nag ba noppi mooy ne Sidiki Kaba fi mu toll nii jébbal nañ ko lenga ya, njiitu jëwriñ ne tàmbali na liggéeyam. Le Soleil yéen kaay ñi ko xamal. Libération moom fa ñoo xamal coow la am ca jëwriñ ju ñu dénk wàllu formation professionnelle ci neenal boo xam ne fañ ko faa neenal ab marché boo xam ne toll na ci 10 milliards ak benn. Yéen kaay bi jàppee ko flagrant délit. Leeral yaa ngi ca biir yéen kaay ba. La mu leeral moom L'Observateur ba wax ñu ko mooy fa xam benn bus Tata boo xam ne ay bandi fañ leen a attaqué, agressé leen ba pare fa ñoo daal di rey chauffeur ba doon dawal oto ba, bus ba fañ koo bojji paaka mu dee. Yëf yaa nga amee ca VDN 3. Ba tey L'Observateur fa ñoo xamal mbir mu yéeme te garaaw. Yaaw seetal. Fa xam benn waay daal fa tuumal baayam bi ko jur ne baayam fay kalangaatu ci ay soxna yoo xam ne fa ñoo xam jëkkër, maanaam fa leen di nob ak di leen topp ngir xànd ak ñoom ak a caaxaan ak yi ni mel. Loolu nag moo naqari doom ju góor ja ba tax mu jéemoon a rey baayam, waaye baay ja fa rëcc. Yëf yaa nga amee ca dëkk bu ñuy wax Njéemaan. Laas yéene kaay moom fa ñoo xamal ne Sénégal defatina mëninam, maanaam weeru koor woo xam ne fañ koo tàmbali ci anam gu wuute, ndax tey jii ci altine ji am na sénégalais yoo xam ne fa ñoo tàmbali tey weeru koor yi, waaye ñi des nag suba ci talaata ji la ñuy tàmbali hum koor. Waa ma ne ñi tàmbali tey ak ñi tàmbali suba gannaaw subaa ci yem. Yonent bi nee na wuute xeetam bi yërmande la. Li am solo rek mooy ñaan liñ ci jaamu Yàlla nangu ko te jéggal ñu suñuy bàkkaar. Man nag faa leen di baalu xaq gannaaw bu ma leen baxalee.
مولاي صل.
10e édition Prophet Muhammad Day in America, samedi le 20 avril 2024 ci New York. Ngën ji mbindeef yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bésu 20 fan ci weeru avril la gane si woon àdduna ci calendrier bi ànd ak jant bi. Bis boobee le Islamic Cultural Foundation of America ci njiital imam Mohamed Sakho ak mbooleem jullit yi di amal at mu jot 20 fan ci weeru avril ci New York, muy bésub gën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bésub jullit yépp. Di ci woo jullit yépp, di ci woo autorité étatique yi, di ci woo diplomate yi, di ci woo mbooleem daayira yi, di ci woo association yi ak mbooleem communauté religieuse yi nekk ci États-Unis d'Amérique. Prophet Muhammad Day in America, 20 fan ci weeru avril ci New York, 740 Delafield Avenue, Staten Island, New York. Prophet Muhammad Day in America, ñu ciy woo mbooleem jullit yi.
حبيبك خير الخلق كلهم.